يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وجه النبي المنتقى المجمل
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar Milan, Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخالي.
Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellusiwaat nañu, fas yéene ànd ak yéen ñu ngi ko doore woon ci pàcc bu njëkk ba di premier épisode ba ci Ahmadou Cheikhou Ba mi xare woon Samba Sadio. Waxoon naa leen ni leen bara noo ñëw ci xare bi, gën leen di xamale ak ki xare woon xare bi di Cheikhu Ahmadou Ba. Kon pàcc bu njëkk ba dooroon nanu ko, ñëwoon nañu ba ci at bi nga xamante ni bii moo doon 1869, boobee nga xamante ni tubaab yi jël nañu seeni xarekat ngir delloo leen Fuuta, ngir ñu dem jàppale ji Samba Umaane ñi nga xamante ni bii tubaab yi la nekkaloon te waa kër Ahmadou Cheikhou doon ko song. Kon ci atum 1870, muy 1870, ci 31 fan ci weeru janvier, ci la tubaab yi dajale xare boo xamante ni 500 soldaar lañu. Ki leen jiite woon doon lieutenant colonel bu ñu doon wax Trouvé. Xare boobu biñ leen di yóbbu Fuuta ngir ñu songi ñooñ Ahmadou Cheikhou yey indil ay jafe-jafe Samba Umaane ci seen gaali géej yooyu nga xamante ni ci tàngoor, muy bateau à vapeur, ñetti bateau ci lañu leen dugaloon ñoom 500 soldaar yooye. Booba tukki bi gaawul, ndax 31 fan ci weeru janvier lañu dugg ci gaal yooyu. Def nañu 6 fan. Kon 6 fan ci weeru février ci lañu wàcc ci wetu dëkk bu ñuy wax Jaawara, ci wetu Déeg boobu di Duwe. Tubaab bi nee nañu suñu ñooñ bañ ñëwee foofee la ñu fekk Samba Umaane, ñi waa kër Ahmadou Cheikhou yi sonnaloon lool. Moom ñooñam foofee la leen tubaab yi fekk. Ngir booba nee nañu ñooñ Ahmadou Cheikhou yi ñi ngi wër foofu di lël alali jàmbur yi. Nee nañu dëkk boobu nga xamante ni moom la ñuy wax Saare, jël nañ fa lu toll woon ci 100 nag ak 50 ak 2000 xar. Nee na song muñ doon jéem a song Jaawara sottiwul. Ci 9 fan ci weeru février tampaloon nañu ak Ahmadou Cheikhou ci seeni nettali, ndax booba nee na aar nañu dëkk bi ñuy wax Jaawara te Ahmadou Cheikhou bëggoon koo songaat. Nee na tampaloo boobee ci 9 fan ci weeru février faatal nañu Ahmadou Cheikhou 200 soldaar, maanaam toolub xare ba Ahmadou Cheikhou wàcc na fa 200 soldaar yu faatu ci nettali tubaab bi. Nee na jamono yooyu ñu nekk Podor di ñooñ Ahmadou Cheikhou ña ngay songu Podor ba jël fa 200 xar ak 50. Tubaab bi nee na sunu soldaar yi, gannaaw bu ñu noppaloo ay fan, ci 15 fan ci weeru février ci la ñu ñëw dëkk bi ñuy wax Njum, ndax déggoon nañ fa Ahmadou Cheikhou, waaye ban ñëwee nee na fekkuñu ko fa, bàyyi ko na fa ànd ak lenn ci ay gawaram, ba nee na foofa xeexuñu fa ak moom. Nee na bi 6 waxtu ci ngoon di jot ci la jaar ci wetu poste bi nekkoon Ayre Laaw, ngir dem wuti ji fu mu làqu ji ci biir Fuuta. Nee na sunu soldaar si, dëkk yi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu yépp te àndoon ak Ahmadou Cheikhou te nekkoon ci dun bi ñu doon wax Île de Morphée, nee na dëkk yooyu yëpp song nañ ko, jël alal ba taal dëkk ya. La fa nekkoon ci alal jël nañ ko, dëkk yooyu yëpp nu taal ko. Nee na nag bis boobu nga xamante ni dañ ci doon woon waa Tooro sunu doole nun tubaab yi, maanaam sunu armée seen doole. Loolu tax na nee nañu kilifa yi gënoon a mag te àndoon ak Ahmadou Cheikhou bàyyi nañ ko ñëw juboo si ak nun, ndax nee na bi yëf yi méttee ñoom dañoo ñëw joxe seen bopp comme ay otage de guerre. Nee na bi nga xamante ni bii loolu am na nag, ñooñ Ayre, ñooñ Boode tax na ñooñu jafe-jafe yi ñu doon am ak song yi ñu leen di song, te song moomu tàmbali woon nañ ci ba taxoon ñu songu poste fu ñu doon wax Undugu ba faat chef de poste ba.
Ak ay jafe-jafe yu bari yu mel noonu yu fa doon am. Tax na ñoom ñu ni joxe nañu seen bopp, ni nu daal nañu dawal yërmande, nañu leen yërëm, bañ leen a indil ay jafe-jafe. Waaye nee na wax jooju ñu waxoon teewul nu jël ay matuwaay ngir alag leen. Ñoom ñëpp dañu leen a faat. Opération boobu nu doon amal nag, booba ma ngay waaj a jeex, ndax ndagam Ahmadou Cheikhou gisatuñ ko, mënatunoo songoo ak moom. Li nu taxoon a jóg am nañ ko, ndax Samba Umaane mi nu fi nekkal moom la doon indil ay jafe-jafe, nu ñëw di ko wallu si. Léegi dem nañu ba Ahmadou Cheikhou gisatuñ ko. Nee na ci 16 fan nag ci la soldaar yi tubaab yi dem songi dëkk bu ñuy wax Tol Dégal. Alal ja fa newoon yépp ñu nungu ko. Bañ ca tegee ñaari fan, ci 18 fan ci la nu songu dun boobu di Île à Morphée, ndax déggoon nañu ni ñooñ Aylebe ak waa Bodé ak Ayre ñi nga xamante ni woon nañu ay naari Brakna pour ñu ñëw jàppale leen xeex ak ñun, muy le ñuy woy ay Ould Ahmed ak ñi sant Kunta, nee nañu ñoom ñëw nañu dal fi jàkkaarloo woon ak Dodel ci biir àll bi. Waaye nee nañ fanaan luñ fa, bi 4 waxtu ci guddi jotee ca la ñu fa bàyyi ko ngir bañ a nu dal ci seen kaw. Nee na sunu soldaar si ñu ngi ci biir àll bi, waaye am nañu jafe-jafe ndax ñax mee garab yi. Bi 5 waxtu tegalee 30 simili ci la ñu nu xamal ni nu kat sunu noon yi ñuy jàkkaar lool, yi ñu war a jàmmaar lool, ñu ngi ci biir ñax mi. Ci noonu ci la tirailleurs yi jiitu woon dal di tàmbali xeex bi ci lu toll ci 50 mètre sunu digganteeg noon yi. Nee na sunu diggante ak ñoom nag, njóor lu metti, ay bal, sawara su metti dox na ci diggante yi, muy sunu diggante ak diggante noon yi. Nee nañu bi guddi gi di jot, mënunoo xam li nu reyal ñi nuy jàkkaar lool nu ñu toll. Nee nañu tampaloo nañ fa tampaloo boo xamante ni ci 30 simili lay toll. Waaye faatal nañu ci ñi nu jàkkaar lool, waaye mënuñu xam liñ ci faat nu mu toll, ndax nee nañu sunu njóor, sunuy bal, li mu faat bari na, waaye tampaloo bi 30 minute ak rek la doon. Nee na jamono ji nga xamante ni wetu ndeyjoor bi xeex bi metti na fa lool, lool, lool. Ñi nu jàkkaar lool jéem nañ noo wër ndomba, jaar ci sunu wetu càmmooñ. Waaye volontaire ya ña nga fa woon, ba tax na noon yi dellu gannaaw. Nee nañ bi loolu amee nag, ci biir ñax wi, ci lu toll ci 20 mètre ci wetu càmmooñ gi, toll ci 20 simili, soqante nañ fa ak ñoom fetalante bu méttee, méttee, métti. Ñu ne nag, gannaaw combat boobu, gannaaw xeex boobu, Ci la sunu soldaar yi jëlaat seeni yoon. Bi 7 waxtu tegale 30 simili, ci la ñu egsi seen campement, muy seenu dal. Waaye ci yoon wi lakk nañ fa ñaari dëkki pël. Ci 21 fan, ñu dem songu dëkk bi ñu doon wax Alalbe. Te suba sa di 22 fan, ñu dem songi dëkk bi ñu doon wax Bokki. Ci 23 fan, sunu soldaar si nag ci la ñu jéggi dun boobu di île de Morphée, jële ko ci wetu bëj Saalum gi ba ci bëj gànnaar gi, ñëw dal fi ñu doon wax Unduku. Gannaaw bi nu rombee déeg bi, ci 24 fan ci la ñu lakk dëkk bi di Boode, jël alal ja fa newoon, lakk dëkk ba. 25 fan, nu yeesalaat loolee nu defoon ci dëkk bi ñuy wax Ayere, lakk ko. 26 fan ci la sunu soldaar si jëlaat yoonu Jaawara, dem Tuldungel ak Njuuma ak Gede. Ci 27 fan ci weeru mars ci la ñu jëlaat nag bato yi dox ci géej gi nga xamante ni ñoo leen indi woon ngir mën a dellu Ndar ga ñu jóge woon. Kon 6 fan ci weeru février ba 27 fan ci weeru mars, jëf yu ñaaw yooyu tubaab yi jëf nañu ko ci Fuuta. Lu ko waral mooy Samba Umaane mi leen nekkaloon te waa kër Ahmadou Cheikhou dal ci seen kaw, te ñu ñëw di ko wallu si. Ñu ni nag 9 fan ci weeru avril ci la ñu sampaat Samba Umaane, mu doonaat kilifa, mu doonaat kilifa foofee ci Tooro. Maanaam 9 fan ci weeru avril daal ci la ñu defaat Samba Umaane mu doon chefu Tooro, yilif foofu ñuy wax Tooro. Ñene nag Amadou Cheikhou gannaaw ba nga bàyyi ko Fuuta, dal di dem Jolof. Ñu ne nag Jolof googee moom Amadou Cheikhou bari woon na fa mbooloo. Loolu moo waral ba mu demee dafa dàq buur ba Jolof, dal di jël gàngunaayam, yilif Jolof diirub 5 at. Waaye nee na 5 at yooyu mu nekk Jolof, ñoo sonn nañ coono goo xamante ni jéemuñu ko faa jële. Kon toog na fa 5 at yilif Jolof. Nee nañ 5 at yooyu mu am Jolof it nag, at mu jot dana dugg Tooro, ndax booba nun jóge nañ fa. At mu jot dana dem song ñi nga xamante ni ñoonu doon jàppale. Nee na Tooro lay song, waaye xalaatu la dellu Kajoor gi nga xamante ni jubóowaat nañu ak Lat Joor 1871 ba mu dellu si doon Damel. Ndax Lat Joor nee na Amadou Cheikhou: mayuma la nag nga dugg Kajoor, toogal foofu ci Jolof, waaye mayuma la nga dugg Kajoor. Nee na loolu teewul nag moom Ahmadou Cheikhou mi ngi doon woote ci diine, di def propagande ba Ndar. Am na ñu fa nekk ñoo xamante ni jël nañu wirdu Tijaan wi ànd ak moom, ndax jamono jooju moom nee na moo doon kilifa Tijaan yi foofu ci Soudan. Mu ni nag ñoom tubaab yi nag ñu ni nekk googu mu nekk Jolof, folli buur ba Jolof, doon wuutu ko doon buur ba Jolof, At mu jot mu dugg Tooro song ko, waaye nun tubaab yi jéemaluñ ko dara. Waaye Lat Joor artu na ko, nee na ko lu mën di xew, Kajoor moom bu fi dugg. Kon Ahmadou Cheikhou mu nga Jolof, Lat Joor delloosi nañ ko gannaaw ba mu siñanteeg tubaab yi ab dëlante, muy ab traité ci 22 fan ci weeru janvier 1871. Fas na yéene nag jàmmaarloo ak Ahmadou Cheikhou, ba loolu ci la xeexu Samba Sadio bi sosoo. Kon tënkal nañu leen rek li tubaab yi bindoon ci Ahmadou Cheikhou ay yëngoom lu jiitu ñuy xeex ak moom ci xare Samba Sadio wala Bundu. Kon dañu leen di jox doxu daje ci ñetteelu pàcc bi. Di leen sant, di leen gërëm, di ziyaare mbokk yi, di ziyaare kilifa yi, sëñ Abdou Aziz Touré ca Fass, sëñ Jili Mbàkke Moxtaar, mbokk yi safoo Xam Sam Réew TV ci Facebook bi ak ci WhatsApp bi, El Hadji Malick Sy Gaye ak mbokk yépp rek, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc bi.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidats yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وجه النبي المنتقى المجمل.
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar Milan, Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخاني.